Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla na Yàlla protéger ci lépp loo xam ne mën a yàqal suñu àdduna ak suñu alaxira. Moom xam na li gën ci ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Ah, ñu yokk ñaan yi rek, ñaan Yàlla mu yokkal ñu jàmm fii nekk ci Sénégal. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, amin. Seulement sama mbokk sénégalais, ñun yenn ci politiciens yi, bu Sénégal mel ni nii tardé, ñoom rek ñooñu ko teg. Jamais au grand jamais ñu wax ni ñu dëgg, fen rek, fen rek, uniquement pour protéger seen intérêt ak leur proche. Bu yenn ci seen ay mbokk politiciens taxaw di wax dëgg te Yàlla rek tax, ñu jóge fële ci langue bi taxaw di leen démentir, te liñ leen di démentir teguñu ko fenn. Comme ni ma ko waxee sànq rek, lépp lu ñuy def rek, c'est pour protéger leur bien li ñuy xase am fii ci réew mi, ak seet aussi niñ koy dolle. Waaye mbokk yi, nañ ragal Yàlla, xam ne bés ñun ñëpp dinañ mës a teew suñu kanamu borom. Liñ fi wax ak liñ fi jëf yëpp dinañ ci jaarat. Donc samay mbokk sénégalais, lépp lu ñuy war a def rek, nañ ko def te Yàlla rek tax. Buñ ci xool ku ñu mere, doomu adama yëpp buñ ñu mere woon te Yàlla kontaan ci ñun rek mooy l'essentiel bi. Donc nañuy wax dëgg te Yàlla rek tax, di def lu baax te Yàlla rek tax. Xam ne Sénégal bii ñaar ñoo fi nekk actuellement, des gens véridiques et des menteurs. Yow nag yaa xam fan nga nekk. Suñu mbokk yi nekk au Fouta ñoo doon wax Fouta Tampi, mais la réalité, c'est le Sénégal moo tampi. Lu ñu ko teg nag mooy suñu yenn politiciens, surtout ñi di ñu diriger actuellement. Avant ñuy ñëw au pouvoir, lu nekk dig lañ nañ ko, dig nañ ko, di yërëmtalu ba ñu yërëm leen, jàppale na ni ñu arrivé au pouvoir. Mais une fois au pouvoir, dañoo changé wu carrément, mel beneen nit, di def loo leen neex rek. Man lu ma ci gën a naqari rek, reewande bi ñu nekkee ak fuuy bi ñu nekkee, di góoxi leex, di funkil biir, fàtte démb. Bu ñuy démb démb, bu ñu toog fii di wër nit ñi di yërëmtalu ba ñu fal leen, loolu fàtte nañ ko. Mais actuellement seen bopp rek lañ fi nekkal ak leur proche, jël alalu dëkk bi di ko pasar pasari, def lu leen neex, bàyyi la majorité de la population de souffrir. Suñu kilifa diine yi de ak yenn guide religieux yi ñu ngi wax, waaye nag comme Imam Dramé nu mu koy waxee nii, war ngeen gën a wax de, parce que dëkk bi ni ñu ko bëgg a jëmee nii, ku am seetlu war ngaa tiit. Donc suñuy kilifa diine yi, génn leen ngeen wax, ñu mën a sol seen dàll, sol seen dàll, def ay démarche pour jàmm ñëw ci dëkk bi. Yàlla na Yàlla jàppale nag. Ñaan yi ñu fi ñaan yëpp pour jàmm nekk ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Képp koo xam ne mu ngi jóg pour andi fitna fii ci dëkk bi, Yàlla na suñu àq dal, amin. Ak ku mënta doon nag. Bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.